Xibaar bu tiis moo dal waa Pastef yi nekkee ca diwaanu Ziguinchor ci seen réunion bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal niki sànq rek foofu ci diwaanu Ziguinchor, ci quartier bi di wax HLM Néma. Ousmane Sonko sax mu ngi woon teew ci jotaay boobu, moom ak yenn ci partisan wu Pastef doon def seen réunion foofu ca diwaanu HLM Néma. Waaye nag foofu lañ leen fekk, ay nervi lañu wax ne ñoo leen fekk ca réunion boobu noonu, daal di leen di attaqué ba xeex bu métti mujjee faa am. Am na ci jamono ji ñetti victime yoo xamante ne nii ñoom dañ ci am ay gaañu gaañu yu metti. Kenn koo xamante ne nii dañ ko poignardé, maanaam boo moytul sax mu ngi ci diggante dund ak dee, ndaxte dañ ko jam. Waaye tamit am na keneen koo xamante ne nii dañ ko gaañ bu metti sax ci bopp. Am keneen koo xamante ne nii dañoo presque dañ ne dañoo damm loxo bi. Lii di ay victimes yoo xamante ne nii am na ci attaque bi nga xam ne def nañ ko ay partisans Ousmane Sonko ci réunion boo xam ne ñoo ngi ko doon amal ca diwaanu Ziguinchor ni ki tey jii ci altine gi ci ngoon, nga xam ne njiituk Pastef Ousmane Sonko mu ngi woon teew ca jotaay ba tey jii di altine 11 octobre 2021 fële ca diwaanu Ziguinchor. Attaque bi nag mu ngi am ci quartier bu Néma. Xamaguñu nag li waral li ni mel, waaye nag information yi commencé tasaaroo, ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ne di ba moo di Doudou Ka, ne nervi yi jege nañ ko lool. Xamaguñu nag ndax li ni mel moom Doudou Ka dina ko dëggalam déet, waaye nag li jot a tasaaroo ci réseaux sociaux yi la ñuy dëggal moo di ne nervi yi jege nañu lool Doudou Ka. En tout cas ci réunion bi nga xamante ne nii ñoom waa Pastef doon nañu ko amal ci quartier bu HLM Néma foofu ca diwaanu Ziguinchor ci altine ak tey ji yem ak 11 octobre 2021 ci ngoon si. Seen réunion bi mujjuñ ko jeexal ndaxte dañ leen a attaqué, ay nervi ñoo leen attaqué ba am ay victimes yoo xamante ne nii daal fekk na ñi nga xamante ni di waa Pastef. Am na ci koo xamante ne nii mu ngi ci dund ak dee jamono ji ndax dañ ko gaañ lool sax ba deret di tuuru ci yaramam bi yëpp. Am na keneen koo xamante ne nii moom dañ ko blessé bu metti ci bopp la ñu ko gaañ. Am keneen tamit koo xamante ne nii loxoom bi sax dafa sumbeeku. Lii di victime yi nga xamante ne nii ñoo ngi ko nemmeekoo gum ci cas yu ñu compté gum foofu ci accident bi nga xam ne amagum na ci fa nga xam ne mooy Ziguinchor. Ba léegi nag xamaguñu bilan final bi, waaye nag bilan bi amagum moo di am nañu trois victimes yoo xamante ni di jamono ji metti nañu lool. Kenn ki nag benn responsable Pastef la, moom la ñu poignardé, gaañ ko ba sax fi mu toll di gaañam bi metti na ba dañ ko mujjee évacuer. Am na yeneen ñaar ñoo xamante ne ni kenn ki dañu ko gaañ ci bopp ak kenn koo xam ne dañ ko gaañ ci loxo ba loxo bi mujjee summeeku. Li ni mel ab responsable bu Pastef moo ko dëggal, te information bi dinañ ci ñëw ca na mu gën a yaatoo. Liñ ci mënti tënk rek moo di tey ci seen réunion boobu nga xam ne amoon na ci diwaanu Ziguinchor ca quartier bu HLM Néma, dañ leen fa fekk ñoom responsable Pastef yi attaqué leen, gaañ leen ba ñett ci jamono ji ci ñoom ñoo ngi ci yoonu ko hôpital. L'information bi nag dinañ ci ñëwaat ca na mu gën a yaatoo, incha Allah.